Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi, ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi.
Jox sa doom meew boo xamante ni bii biberon la wala meew bu jógee pharmacie, déglul xibaar bi ba mu jeex. Démb la 11 mars, Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique xamal na ne dañoo war a dakkal di jaay ak di jënd meew bi tudd Nursi, moo xam Nursi Confort, Nursi AR wala Nursi Expertise. Loolu nag mi ngi jógee ci benn gëstu boo xamante ni bii def nañ ko, gis ne loowu meew boobu tudd Nursi commencé na jural ay jafe-jafe xale yu bari fële ci Europe ak ci Afrique. Moo tax ñu leen di demander, yéen ñi nga xamante ni bii yéen ngeen ko doon jox seen ay doom, ngeen dem jege médecin wala pédiatre pour mu xool beneen meew boo xamante ni bii mën na ko continuer di ko jël balaa mu ci am ay jafe-jafe.
Dégg ngeen ko. Kon ñu àggale waxam, point final mooy lan? Amul association de consommateurs bu am fulla, am fayda ni kon mbir mi ñoom daañ ci jox jóg dox ci seeni jéego. Waaye association de consommateurs yi nekk ci Sénégal ñépp laa ci boole. Defe naa am na ñaar yu ma xam, xëy na ëpp na ko. Seen bopp donc lañ fi nekkal. Mujj nañu sax faf di ndugg ci ay politique. Bref, loolu amul sama amuma ci soxla. Ngeen dégg ko. Kon ñu ne meew mi ñuy wax Nursi, man Nursi bi ma ko xamee léegi, yaakaar naa ne lu mu bon bon mi ngi ci 10 at ak nangam, est-ce que àggul 20 at? Ndax am na ci samay doom ñoo xam ni jëfandikoo nañu Nursi boobaak léegi yi koy jëfandikoo ci réew mi. Ñaata xale fi daan feebar? Est-ce que du loolu la woon? Bu ñu toogee ba léegi ñu soog koo découvrir, est-ce que loolu yaakaar nga ne réew ay produits war nañ faa dugg yoo xam ne yii dañuy ñëw di lor doomi réew ma te amul benn contrôle? Ndax nag France waruñu woon a xool ba ñu toog ba ñoom ñu soog a gis seen problème, yóbbaale ñu ci suñu bos. Waroon na fi am fii structure, benn bërëb boo xam ne lu produit yi bari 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 bari, am na ci yoo xam ne mënta mucc ci jaar foofa, ñu contrôler ko, xool ndax lu ñu mën a jox askan wi la wala déet, rawatina nag ay tuut tànk. Waaye ñuy rafet njort ci jël gi nga xam ne moom la ñu jël décision bii te daawul am. Yëguma ko woon, ah, musuma ko dégg de. France daal mooy wax rek moom ni produit nu mu tëti garab sàngam dafay def garab nangam, ñu daal di koy génnee. Ñoom France ñoo koy arrêté seen bopp. Fii moom daanaka dañ daan topp rek. Kon jël gi ñu ci jël matuwaay boobu, ñu ngi ci rafetlu ci wet, waaye ñu ngi ñaawlu lii di xew ci réew mi nga xam ni yu bon yu nekk ñi ngi dugg ci biiru nit ñi, di rey askan wi, di ndax ñu ngi leen di jural ay feebar yoo xam ni, wala iyaazu billah, feebar yooyu duñu xam fu ñu koy yenni ko, dañuy dem rek di wéyaale di wéyaale ba dee ñëw, ñu dem noppalu ji. Loolu nag ñu ngi am yaakaar ne nguur gii nga xam ni moo fi nekk dana ci jël ay matuwaay yu dëgër yoo xam ni danañu xam ni askan wi kat duñu ay cobaye. Maanaam ku am sa produit boo bëgg a lekk wala nga bëgg koo fajoo, indi ko fii, testé ko ci ñun, soog a jàll. Loolu daal moom mënu ci woon a bañ a taxaw. Suñu waxtaan ak yéen démb, biñ ci waxtaanee ba pare, gis nañu commentaire yi, mooy Jomaay amul responsabilité ci waxi Cheikh Bara. Loolu faaw ñu dellu si ci teg ci baaraam. Waxoon nañu bërki démb ni Jomaay, ngeen jéggal ma, Sonko amul responsabilité ci waxi Cheikh Bara. Bërki démb wax naa ci ni Jomaay am na responsabilité ci waxi Bougar ak waxi Abdourahmane Diouf, parce que mi ngi koy gis di ko dégg, bàyyi leen ca. Kon ma jàpp ne ñoom ñaar ñëpp am nañu responsabilité devant le peuple et devant l'histoire. Ndax nag fa.
Façon yooyu nga xam ni mooy xew, ku leen ci seppi dangaa bëgg def lu la neex. Ku leen ci seppi rek dangaa bëgg a wax lu la neex. Ndax exemple Ousmane Sonko, Diomaye sax mën naay xalaat xel ñaar, parce que mook ay nitam xaw ma seeni rapport. Donte mooy président de la République, kum ci menacé woon ne la boo bàyyiwul wax ji ma dàq la ci sama gouvernement wala ma nangu sa poste, da nga réglé, yaakaar naa ko. Waaye moom Ousmane Sonko du àgg ak ñoñam foofu, moom du fa àgg ak ñoñam. Li ma gëm mooy Ousmane Sonko bu jëloon benn micro sérieusement daal di taxaw, jarul muy génn, vocal rek lay def, dugal ko ci biir internet, wax ji jeex. Loolu laa gëm. Ku gëm leneen yow la. Ci terrain politique ngeen nekk nag, loolu d'accord naa ci, ndax nag politique mooy defante lu bon, waxante lu bon. Loolu nag, est-ce que dañuy d'accord tamit politique boobu nga xam ni benn minorité ñoo koy def ci réew mi, benn ngëbub nit, loola di wëlbatiku di yàq suñuy jikko, di yàq suñu jikkooy doom? Parce que xale yaa ngi gis li ngeen di defante. Réew mi, ku fi sañ a tereeti ay saaga, ku fi sañ a tereeti ay xastante, ku fi sañ a tereeti waxante lu bon, te loolu dafay jeexital ci génération yi ñu jëm. Foofu lañ jëm. Politiciens yi jàppewuñu nit ñi ay nawle. Déedéet, jàppewuñu nit ñi ay nawle. Ñoom ci seen bopp rek la ñu nekk di lijjanti seeni mbiri bopp ba pare, ku leen tudd nit ñi taxaw di wax. Mais dama ne ay anti valeur cim réew, ku ko jënde leneen loo ko mën a jënde, loola jaru ko. Réew mi nag jallaañoo na bu yàgg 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 yàgg, te li ko jallaañee du jëf yu ñaaw yi de, du jëf yu ñaaw yi. Looloo tax suñu borom bañ jëf ju ñaaw ci boppam, waaye la tax mu bañ ko mooy tasaaroo ga muy tasaaroo, waaye mujj banaal. Banaal mooy kenn dootu ko safoo. Lu jëf ñaaw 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 du déranger nit ñi. Lu jëf ñaaw ñaaw du déranger nit ñi. Lu wax ñaaw ñaaw du déranger nit ñi. Loolu il faut que ñu jóg ci, il faut que ñu jóg ci. Politique jaru ko, mbiri àddina jarul ñun ñuy xëy di wax ak a def loo xam ni suñu doom yeeg suñu sët yii soriwul. Léegi bu ñu agsee di def na lu yées lii, parce que dana fekk ñu préparer leen ci ay xeeti ñaawteef yoo xam ni kenn xamul lu mu doon. Nit bu fekkee da nga dem ba dindi ci yow ay scrupule, amatuloo retenue, amoo vergogne, doo rus, doo jomb, doo yaras, amul loo xam ne lii rek da nga ko jox xorma. Mais boobu àddina ban la? Ban àddina ngeen ñu bëgg a yóbbu? Lii may wax nii daanaka moo xaw a dëggal kàddu yi ma Xaadimu Rasul Sàmb, sama benn mbokk, commenté ci internet bi. Li mu wax ne réew mi jaratu la sonn, daanaka day xel saa yoo xëyee mu am lu la koy won ne la yenu na maanaa, parce que nit ñi booy wax ci lu loo xam ne valeur la, ñoom duñu dégg valeur, leneen la ñuy gis, seeni bëgg-bëgg, seeni jubluwaay, seeni parparloog yooyu rek la ñu ne. Duñu seet yow gravité de l'heure, maanaam wax ji ngay wax, lii nga xam ne moom la yëngal ak lu mu mën a yàq ci suñu société. Ñu am ay doom, am ay sët, di leen won jikko yu ñaaw, yu yiwadi, yu xayadi. Pour lan? Suñu mbiri politique rek, suñu mbiri àddina. Xale yooyu màgg donn fi ay ñaawteef. Ñun ñu dem bàyyi leen ak société sénégalaise boo xam ne bii bu yàqo yàqu yàqu, amul valeur. Ñuy dund comme ay rabu àll, di jëflante lu bon. Lii ñuy def nii, fii ak 10 at lu ko yées la ñuy nekk, dañuy jëlante yat di dóorante këfin, loi dootul amati. Ay rabu àll comme dans la jungle. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.